Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Mbokk yi, leen ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, discours boo xam ne président Diomaye amaloon na ko avant muy nekk président. Dinañ si ñëw, waaye vente des cartes yi nga xam ne nag jamono bi mu ngi am, waa Pastef di ko amal, dinañ si ñëw tamit aussi. Ki nga xam ne moo di Khady Diène Gaye, kàddu yi mu yëkkati woon bi muy def passation de service bi mu fiy jógee, am na lu mu waxoon keneen nag ki koy wuutu am na liggéey bu rëy bu koy xaar, ndax ñi nga xam ne ñoo ngi si sport bi ñu dénk leen ko, dundaluñ sport bi, waaye nag seeni intérêt képp moo leen si bàyyi. Dinañ si ñëw. Bu mel ni li ñu arrivé nii fële ca Corée wute na lool, ndax président ba si boppam moom dafa santaane ñu amal ay enquête. Pourquoi sélectionneur ba yoroon équipe ba, lan moo taxoon ginnaaw na démissionné la sax, mais ana yan capacité la am? Est-ce que amul lu nekkoon ci suuf? Ndax dafa jàpp na ñoom dafa rusloo seen équipe bi. Wuteeg lool nag ak fii Sénégal, Pape Thiaw ay mbiram ni mu demee, dinañ si ñëw. Gannaaw ñaari député sénégalais ñoo ngi waajal ab réunion ngir taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir xam Fédération sénégalaise de football si yan anam lañ yore xaalis fédération bi. Yooyu yëpp dinañ si ñëw, mbokk yi, si jeexantal vidéo bi. Bref, dañuy ànd ak Sa Ndiogou mu def ay jàngat, mbokk yi, yu ama ama am solo.
Nga xamante ni ñi ngi ci njaayum carte bi, carte yi nga xam ni mooy carte Pastef. Mu am nag kàddu yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye da ko yëkkati woon, waaye ginnaaw bi mu ko yëkkatee, ay nit def nañ montage, daal di koy monter, wax ni référendum bi kon tàmbali na. Kon dafa mel ni président Diomaye bu bëggee référendum dana ko am, bu ko bañee dana ko am. Donc ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye, après ñu soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Ñu lancé njaayum carte. Sonko ne waaw. Mën naa nekk, nañ jaay carte membre 1 million. Diomaye génn. Moom en tant que membre Pastef bu yàgg ci Pastef, nee na moo tabax Pastef. Daan na loolu mënu leen ko. Waaw, kon nag référendum bàngo.
Référendum bi tàmbali.
Waaw, référendum, maanaam Sonko nee na oui, 1 million carte mën naa nekk. Diomaye ne non, 1 million carte mënta nekk. Kon oui ak non la.
Oui ak non.
Waaw, suñ jaayee 1 million de carte, kon Diomaye war naa xam ne ah, la mu waxoon kon ci Pastef, maanaam moom xamut. Te noo am jooju Sénégalais yi ànduñ ci ak moom. Su wii gañee nag, dinañ xam ne kon wii moo gañee. Kon yaakaar naa ne référendum bii nuy waaj a dem sax, moom nañ ko soppili rek njaayam carte.
Njaayum carte.
Mooy bu ñu jaayee 1 million de carte, Diomaye dana xam ne Sénégalais yi fii lañ féete. Suñ ko jaayut it, moo xam ne Sénégalais yi bàyyi nañ Sonko topp ko ci lim ne.
Kon xarit yi, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bi moom la Cheikh Bara Ndiaye yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax président Assemblée nationale, di njiital Pastef, mi yëkkati ay kàddu wax ci parteem, wax ni nga xam ni noonu la maîtriser ay sympathisants. Mu jàpp ni ñu bari bëgg nañu dugg ci parti Pastef, gëm na ni bu ñu tàmbalee njaayum carte yi mën nañu am 1 million de cartes yoo xam ni daañu ko jaay. Ki nga xamante ni kii mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon na ci njaayum carte moomu, wax ni Pastef yàgg nay bëgg a def njaayum carte, ci joxe woon na sax date ne, waaye ba mu ko defee, objectif ba nga xamante ni bii moom lañ bëggoon a atteindre, atteindre ruñ ko. Jaay ñu woon sax luy toll ak la nga xam ne moom la waxoon, te boobu la ñuy wax boobu yeggutoon sax, defe naa ay 300 000 cartes ak 500 000, nee na yegguñu fa woon. Kon donc moom ci li mu xam jàpp na ni mënta ne. Kon lii la Cheikh Bara jël dal di ne kon ku yabu jàpp ni Sonko nee na mën naa ne, Jomaay nee na mënta ne. Mu jël ko nag dugal ko ci cadre référendum. Waaw, njaayum carte mi de, man dama jàpp ni Pastef parti la boo xamante ni même ñi ko jiite, man jàpp naa ni dese nañoo xam fi nit ñi Toll ci parti bi nga xamante ni bi mooy parti Pastef. Jàpp naa ni umpale nañ ko ci fi sympathie bi nga xamante ni bi nit ñi am nañ ko ci dëggal ak dab bëgg-bëgg ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko, ci maanaam lu mu woote ñu fekk ko ci. Nit ñi dañuy wax ne luy ndeyu nit ñi topp ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Ousmane Sonko ci benn façon mu topp bi. Loolu nag boo ko bëggee xam, faw nga xool ñi fi nekkoon daan politique, naka lañ daan politiquer ak Sénégalais yi. Ousmane Sonko, aura bi mu am ak fi mu ne, li ko fa teg lenn rek la, mooy constant ci ay waxam, ay xalaatam, lépp. Ñu gis ni bu ñuy xool lim ñuy wax, duñ ko ci seen, waaye réew mi lañu jiitalal. Maanaam dafa jiital réew mi ci boppam, ba nit ñi dinañ ko jox ay grade yoo xamante ni bi nit ñee xëy xëy di ko ko jox, waaye moom du taxaw mukk réclamer wala mu autoproclamer mu ne man maay lii wala man maay lii. Mais lu ci ne rek, nit ñi ñooy jekki-jekki gis ni lii kat yayoo na ko, ñu tuddee ko ko. Ousmane Sonko mu sell mi, ay nit a ko doon taqal, lañ ko doon taqal taqut, sellal ko far. Le guide de la révolution, ay nit a ko ko tuddee. Yàgg naa dégg Yoro Njaay nekk ca Italie di ko woowee baat bi mu jadid ak leneen ak yeneen, ay nit ñooy xëy xëy tuddee ko ko. Donc nit ñooñu, li tax ñuy def li ñuy def, c'est parce que du caagi ni ay nit ñu xamut lañ, déedéet, ñu dañ réer lañ. C'est que problème mu l'opposition ak ñi nga xam ne certaines personnes yi nga xam ne ñi ngi ci pouvoir bi, li leen réere mbir ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lenn la. Maanaam dañoo jàpp ni ñi ànd ak moom dañoo ni àndut ak seeni xel. Mais ñi ànd ak Ousmane Sonko dañuy jaaxle, dañu naan kii nan lañ ko mën a bañee? Ci diggante kii nan lañ ko mën a bañee, ñeene kii nan lañ ko mën a bëggee, parce que bokkuñu li ñuy xool ci nit ki. Ñaar ñépp bokkuñu li ñuy xool ci nit ki. Waxoon naa leen fii ne Ousmane Sonko nit la koo xamante ni ñii dañ koo bëgg lool, ñii bañ ko lool. Waaye ku ci ne fi ngay xoolee, li ngay gis ci nit ki mooy tax nga bëgg ko lool, waaye l'autre aussi tamit la ngay gis ci nit ki mooy tax nga bañ ko lool. Mais loolu day delluwaat ci yow mi nga xamante ni bi yaa koy bëgg ak yow mi nga xamante ni bi yaa koy bañ. Doo dégg mukk nit koo xam ni dafa jiital boppam ci réew mi bëgg Ousmane Sonko, mënul am. Nit koo xam ne bi boppam la jiital ci réew mi bëgg Ousmane Sonko, loolu amut. Waaye it doo gis mukk nit koo xam ni réew mi la jiital ci boppam mu bañ Ousmane Sonko, kooku it doo ko gis. Maanaam ñi nga xam ne dañu topp Ousmane Sonko, jël seen alal di ci def, ñenn ñi di ci def seen lu ne, ñooñu dañu gis ni kii mooy ki nga xam ni jàpp nañ ni moo mën a jëlee réew mi ci point bi mu nekk yóbbu ko ci beneen point. Ñooñu réew mi rek la ñu gis. Moo tax bu ñu gisee Ousmane Sonko dañu naan kii waruñu koo ñàkk, kii dañ ko war a téew fukki loxo, parce que ku mel noonu moo raar ci péncum politique mi. Du ma sax raar, parce que ñi ma xam man gisuma ko ci. Koo xamante ni ki réew mi nga jël jiital ko ci sa bopp. Te Ousmane Sonko wane na ay yoon ni réew mi laa jël jiital ko que ci sama bopp. Ba li yóbbu Diomaye Faye mu nekk président de la République, jiital réew mi la ci boppam. Parce que bu fekkoon ne boppam dong lay xool, du jël Diomaye muy nekk président de la République. Bi ñu nee ko puusal Nangul ñu pousse élection yi, kon day accepter ñu pousse élection yi. Loolu mooy ñi nga xamante ni bii seen bopp la ñuy xool. Xoolal ñeneen ñëpp ñi ñu fi téye, ana kan moo ci koo xamante ni ki téye nañ la nga bàyyi kenn ci sa ñooñ dem ci ay élection? Boycott ngay wax, bu dul man du doon keneen. Kon donc Ousmane Sonko loolu da ko prouver ñi nga xamante ni bi ñooy sénégalais yi. Ñi nga xamante ni bi nag seen bopp lañ jiital ci réew mi, dañu jàpp ni kii day yàq seeni mbir, parce que ñoom li leen arrangé fal koo xam ne day ne ci boppam, ñoom it ñu ne ci seen bopp. Loolu mooy li leen arrangé. Ñooñu nag bu ñuy xool Ousmane Sonko, yow nga koy xool di ko bëgg, ñoom dañ koy xool comme ennemi, comme ku jóg ngir yàqal leen, parce que ñoom jàpp nañ ni ni yëf yi di demee nii, ñu nelawloo une partie du peuple, ñi ëpp minorité di jariñoo réew mi. Loolu mooy li war a nekk, loolu mooy règle bi nga xamante ni bii mooy bi war a dox. Kon duñu mën a nangu nit ku ne li ñëpp bokk ku ne jot ci, loolu mënuñu koo nangu. Donc ñi nga xamante ni bii jàpp nañ ni minorité ñoo war a séddoo koomu réew mi, ak ñi nga xam ne dañu jàpp ni ñëpp dañoo war a jariñu ci réew mi parce que ñoo bokk réew mi, lii mooy différence bi. Léegi nag loolu tax na ñi nga xamante ni bi ànd nañoo ak moom, Cheikh Bara fi mu laal dafa nooy, parce que ñooñu ñoo war a relever le défi. Parce que jàpp naa ni kàddu président Diomaye Faye googu mu jàpp ni li ko voteel ba tax tey mu nekk président de la République du ñoñ Pastef, waaye ñooñ ñi nga xamante ni bi mënuñoo gagner seeni bureau de vote la. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoo ko jàppale ba tax tey mu nekk président de la République. Il faut prouver ko le contraire, wan ko ne ko Pastef tey la gën a dund. Sénégalais yi nga xamante ni bii am nañ cofeel ak bëgg-bëgg ci ki nga xamante ni kii mooy Ousmane Sonko, kàddu président Diomaye Faye boobu daf leen a war a nekk ci ñoom lu leen yëngal, motiver leen pour ñu daw dem jëndi ji li nga xamante ni bii moom la ñuy wax carte yi. C'est pour mën a fexe ki nga xamante ni ki neewoon na lii mënta ne, non seulement du warta yem ci mën naa ne, waaye dañ koy wan ne ko lu ëpp lii mën naa ne. Donc jàpp naa ni sénégalais yi daañu jënd carte yi bu baax a baax. Ñi nga xamante ni bi daal ñooy defar carte yi, jàpp naa ni ñoom ci seen jëmmi bopp nañ ci defar lu doy, parce que sénégalais yi ñoom ci seen jëmmi bopp gëm naa ni daañu wan Ousmane Sonko ni ko jaratul Diomaye di dem référendum, waaye dinañ la wan ci njaayum carte yi ni la référendum ngi nii, comme ni ko Cheikh Bara waxee. Kon ñi ngi ñaan ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni même bu fekkente ni bi daw nañ ay élection, lii ay élection la, na nekk challenge boo xamante ni bi macha Allah. Mbokk yi ak xarit yi, damay wax ni parce que boo seetee depuis quelque temps, saa su may ñëw di def émission, dinaa indi benn kàddu bu président Bassirou Diomaye Faye waxoon. Jubluwaay bi mooy fàttali ko kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko, wax ñu ko, parce que man dama bokk ci ñi nga xamante ni jàpp naa ni li ma mën lépp def naa ko ngir président Bassirou Diomaye Faye toog fa mu toog. Te bu ma leeroon ne dafa yor beneen programme bu wuuteeg programme bi ñu Ousmane Sonko jaayoon, mu wóor ma ni ma programme am lay doxal, duma ko voteel, parce que lii taxutoon man ma yëkkati woon sama carte dem di ko voteel. Waaye nag ñu déglu ko li nga xam ni promettroon nañ ñu ko ci ay campagne, ñu déglu ko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Bu ñu amee conc bu rëy bu leen di tegal dossier, di leen ko tegal ci suufu conc bi, di leen ko tegal rek, mosuñoo yërëm askan wi. Lay demee réew mi, bu ngeen ma ko joxee, set wicc lay def, dina set wicc, càcc mi dina fi jeex, luubal gi dina fi jeex. Lii réew mi nekkee 12 ans ngi nii mënul continuer. Covid 19 ñu sàcc, lu xew ñu sàcc, loolu dafay jeex.
Loolu nag moo tax suñu candidature am solo, parce que c'est une candidature de rupture. Beneen candidature bu ñu leen fi jaay, bu ngeen ko seetee ba ci biir, seen candidature de continuité. Te foog naa ne lu ñu daj ci at yii, rawatina ci 2 at yii, bëggatuñ ko. Kon ñun ñoo ko war a bale mu set, mooy bale bii ngeen di gis. Bokk na ci loo nekk ay point phare ci suñu programme, mooy na set a set a set, na set, na set, na set a set.
Mbokk yi, président Diomaye Faye nee na képp koo xamante ni kii di ngeen ko fi votel, ku ko moy ci continuité lay nekk. Waaye bu ngeen bëggee rupture, maanaam li fi nekkoon dootut am, moom la ñuy voteel ngir mu teg ñu ci yoon woowu. Parce que li fi jaar, yéen ñépp gis ngeen ko te jàpp ngeen ni lii du lu baax. Kon bu ngeen bëggee soppiku, nga xamante ni du ngeen gisati dossier bu ñuy jël di ci teg ay conc, mu ne man mii ngeen di voteel. Lii mooy lim ñu dig, lii lañ waxanteeg moom, rupture. Lii mooy li nga xamante ni bii moom la wër jaay ko Sénégalais yi. Lii lañu jaay bi ñuy jóg di voté ji, di wax ni xëdd voté ndogu zibile ci weeru koor. Sénégalais yépp jóg ba ñu xëddee, kenn tëddiwut, nit ñi dem fees ci bureau de vote yi. Kaddu yi mooy yi nga xamante ni bii moo taxoon ñu voteel la. Am na ku ñu proposé woon lii nga nekk tey, et pourtant dañu jël kooku teg ko nële, voté luñu ko, muy Amadou Ba. Amadou Ba nee na lii nga xamante ni bii moom la ñu nekk ci continuité, moom la ñu fas yéenee doxal, daal di wër Sénégal jaay continuité, nit ñi ba ko. Yow nga jaay ñu rupture, nit ñi dem jënd ko. Ana promesse yi nga ñu digoon? Ana dossier yi nga xamante ni bii waxoon nga ni teg nañ ci conc? Tey yaa fi nekk, ana dossier yi? Ana martyr yi nga xamante ni bii li leen dal dal na leen, ñuy xaar ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo amee woon yëf yi? Tey ana fu yëf yi toll? Lii nga ñu waxoon, lii moo taxoon ñu jóg dem voté li la. Waaye bu ñu leeroon ni ci continuité nga ne, jàpp naa ni nit ñi daañu xool keneen ku la moy. Waaye tey nekk nga président de la République, jiite nga réew mi, waaye yàgg ñan yéen a jiite réew mi? Yàgg ñi nga xamante ni bi ñoom lañ fi jëlee woon, ne leen jóge leen fi, ñii soxlawuñ leen. Nga xam ni bale boobu dafa waroon a servir pour bale ñi nga xamante ni bii tey ñoom nga nekkal. Au contraire, ñi nga xamante ni bii ñoom nga àndaloon, ñooñu nga bale, ñooñu nga bale, tàmbali di leen génne kenn par kenn. Ñi nga xamante ni bii lañ bañ la joxee bale bi, ñoom lañ la wax ne la nga génne leen, ñooñu nga jëlaat di recruter di leen dugal. Lii lu ko jar? Lu fi jar lii? Problème la, parce que man ku ma waxoon ne ma bu ñëwee ba 2026 lii dina xew, duma ko gëm, duma ko gëm. Aka ma ko yéex a gëm, ndax naa sama bopp, parce que ñàkk bañ a nangu ni lu mel nii mën na ne, parce que siiwuroon naa say wax yu bari yoo xamante ni bii jàpp naa ni wax yooyu convaincre na ma. Waaye bis Ousmane Sonko ñëwee wax ñu ci yow wax joo xamante ni bii wax gënu ko rafet, wane ni ne kii moo ma gën a jub, Bassirou Diomaye, dama ko tànn te tànnantuwuma ko, dama ko tànn te tànnantuwuma ko.
Lii la ñu Ousmane Sonko wax. Lii mooy lim ñu wax. Nit ñi déggatuñu parce que Ousmane doy nañu. Kon ku mu dem ba doyloo ko, doy nga ñu. Soxlawutoon sax ngay wax. Boo nekkoon ci kaso bi, dañ lay fal, génne la ci kaso bi. Boo tëdd, boo génnoon kaso ne damay sonn, damay tëdd sama kër, nit ñi campagnal la, fal la. Lii la promesse yaa ngi nii. Lii mooy li nga xam ni moom nga ñu digoon. Waaye lii ak li nga xamante ni bii moom ngay doxal nii tey, wax dëgg fa Yàlla, guddeeg bëccëg la. Parce que njortu ñu woon ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li njëkk mooy njort, musuñu njort ni da nga tàggoog Ousmane Sonko. Kii bi ma njëkk a jam mooy bi nga ne bu ma amatul ci moom confiance, premier bi mu nekkee premier ministre laa kàddu googu, loolu moom dafa des ci sama bopp bi, parce que baat boobu mënoon ngaa tàggoog Ousmane Sonko sax, mais baat boobu warutoon a ñëw, mënoon na bañ a ñëw, mënoon na bañ a ñëw. Su ma amatut ci moom confiance, bi ko lieutenant yépp daree, nga xam ni ku mu joxoñ ñu fal la, kooku seppi la, am ci yow kóolute bu mat sëkk. Te lépp loo xamante ni bii tey wax nañ la ko ba tax nga tàggoog Sonko, waxoon nañ ko ko ba pour mu bañ laa jox wala pour mu bañ laa fal, pour mu bañ laa joxoñ, waxoon na ko, waxoon nañ ko lépp. Nguur kenn du ko dénke, boo ko joxee nii lay demee. Mais loolu yépp da ko puus daat ne kii doy na ma. Jéemu tëj am ci yow benn dut, yamut ci ne doy nga ko, mais mu ñëw defal la témoignage devant Sénégalais yépp, mu taxaw ne Bassirou Diomaye Faye, waxul ne ku baax la, déedéet, yamul ci loolu, waaye mu jël boppam teg ko ci balance bi ne moo ma gën. Ah non, c'est extraordinaire. Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla dollee suturaal. Mbokk yi, xarit yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Samba Dang. Yëkkati na ay kàddu wax ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye ak digganteem ak ki nga xam ne moom la ñuy wax président Assemblée nationale Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu déglu ko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Je l'assume pleinement. Nekk un frère, un ami du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu tudde ko doom. La relation fraternelle, amicale n'a rien à voir avec la relation politique. Man, lépp lu ñu ma laaj ci politique, dama koy joxe ba mu jeex tag, mais lépp lu ñu ma laaj ci fraternité, dama koy joxe ba mu jeex tag, ndax ñaar yi bokkul. Moo tax du ngeen mës a gis ci àddina benn faute politique boo xam ne man def naa ko, xalaatuma ko, au contraire. Mais nag la relation fraternelle moom moo jiitu li nga xam ne moom mooy la relation politique. Et loolu su amee problème am ci ñaar ñoo xam ne c'est des frères siamois, man la mooy sama taxawaay? Sama taxawaay moo war a doon un trait d'union, ndax le président Ousmane Sonko, ma koy gërëm bu baax a baax, tëjaluma buntam, amul intermédiaire sama diggante ak moom. Et lépp lu may def ci politique, damay ñëw laaj ko. Boo voyage bii mujj, dama koo laaj, mu ne ma demal. Ba di ma tooñ, di ma wax ne yow saay boo demee bu la Trump jàppee, nga xam ne walaay Trump jàpp na séeréer, séeréer bi États-Unis lay def. Ma ne ko su ma jàppee rek nga jël si ma. Bi ma demee ba ñëw, ma indil ko benn sërite, man ak moom ak El Malick, mu ngi tooñ, mu ne saay daf ma indil sërite, ma yaakaar lu rëy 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 la, nekk te benn affaire bu ndaw la quoi. Mu ne saay xol bi moo yaatu ndeysaan, waaye doole ji bari woon quoi. El Malick ne ko kon yokkal ko salaire bi. Ñu ciy tooñante. Tëjaluma buntam. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tëjaluma buntam. Ma nekk trait d'union ci diggante bi. Léegi nag moo tax da ngay recevoir ay coups, ndax bu ñaari nit nekkee ci kii nga nekk seen diggante, ku kuwam mooy ci yow lay jëm. Man damay recevoir ñaari coup, damay recevoir coup, damay recevoir ñaari coups yi. Man nangu ko nag, parce que mooy sama rôle, mooy sama rôle, parce que président Ousmane Sonko barka démb wax na ko, nee na le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est mon frère, c'est mon frère, sama xarit la.
Président Ousmane Sonko munta bañ le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, munul nekk. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye munta bañ le président Ousmane Sonko, munul nekk. Parce que koo bañ doo ko tudde doom. Su ma bañoon président Diomaye Diakhar Faye, du ma ko tudde doom. Koo bañ noo koy tudde doom, tudde yaayam doom, munul nekk. Seytaane nag fu mu xaju rek lay dugg, et foofu laay ñëw. Gis nga ñi bëgg a dugal le président Diomaye ci yenn yi, man de, jusqu'à ma dernière goutte de sang, jusqu'à ma dernière goutte de sang, je serai l'une des personnes yoo xam ne maay taxaw diggante le président Diomaye ak le président Ousmane Sonko ngir ñu bokk ndey bokk baay, parce que loolu mooy sama rôle.
Mbokk yi ak xarit yi, kàddu yi mooy yi nga xamante ni bii moom la Samba Dang yëkkati, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la. Mu wax digganteem ak ki nga xamante ni kii mooy président Assemblée nationale Ousmane Sonko ak digganteem ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu wax ni ñoom ñaar li ko war ci diggante bi lenn rek la, mooy defar, mooy li ko war, mooy defar rek mooy li ko war. Mu wax ni dafa tuddee ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doom, dafa am doom tuddee ko ko, kon naw na ko. Mais tuddee doom, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa tuddee Ousmane Sonko doom, et pourtant dàq na ko, te bi tuddee na ko doom, Sonko fal na ko mu nekk président de la République. Ay nit ne ci noppam ba mu dàq ko, parce que nee na bokkatut ak moom gis-gis, mënatu la ànd ak moom. Est-ce que tey bu fekkoon ne tey Samba Dang gis nga lu mel ni, est-ce que question la boo xam ni jàpp naa ni mën naa la ko poser, est-ce que doon nga tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye doom bu fekkoon ne xamoon nga ni mu doxalee nii, xamoon nga ni luy am la, est-ce que doon nga ko tuddee doom? Su fekkee ne xamoon nga ni bu doxalee nii di nga ko tuddee doom, kon d'accord na, mën naa d'accord say wax. Mais bi nga koy tuddee doom, ban Bassirou Diomaye Faye nga tuddee woon doom? Parce que day delluwaat ci li ma wax sànq ci wàllu voté bi ma Ousmane Sonko di wax ni Bassirou mooy sama candidat, mën naa koo dem voté li, parce que man boobu Bassirou bi ma xamante ni bii moom laa moo tax ma jóg dem di voté ji, xaw ma woon lii ci moom, xaw ma ko woon ci moom, xaw ma ko woon ci moom, xaw ma woon bii Bassirou, déedéet. Bu ma xamoon bii Bassirou du ma ko voteel, moom laa wax sànq, kon du ma ko voteel parce que bu ma xamoon ni nii lay doxalee du ma ko voteel. Mais bi may jóg di ko voteel, li ma xam ci moom, déglu ko muy wax, muy kàddu yi nga xam ni moom la doon wax ak yeneeni kàddu yoo xamante ni bi mës naa ko seetaan ci Maïmouna Ndour Faye, kàddu yooyu dinaa ci mës a ñëw, muy wax ci wàllu décret, di wax ne nit ki bu fekkee ne da nga ragal décret ba tax doo wax sa xalaat, gëmatoo Yàlla. Tey buy xuppee ci décret, kon damay wax ne ki ma xamoon bokkut. Est-ce que tey boo waxee ne da nga ko tuddee doom, d'accord na, mais est-ce que bu fekkoon te ni bi ci période bi tey la Bassirou Diomaye Faye doxal ni, est-ce que doon nga ko tuddee doom? Loolu question la boo xamante bi yow rek yaa ci mën a répondre.
Dox ci diggante nag, wax dëgg fa Yàlla, du ma def lu dul ma encourager la ci, parce que ay ñaari jullit fu ñu amee jafe-jafe, bu amee ñu ci mën di wax ngir jàmm dellu si, lu war la. Mais bii jàpp ma ni jafe-jafe la. Il faut nga xam ni mbir mi bu ñu ko jël partagé ko, déedéet, mënuñu seddale yëf yi ne problème la, parce que du problème boo xam ne dañ naan saytaane fa dugg, déedéet, ban saytaane? Ak du problème boo xamante ni ñaari nit ñu am problème, du ñaari nit ñu am problème, déedéet, kenn ku am ak problème gis-gisu benn parti bu am vision, mu am problème ak gis-gis boobu. Waxoon ñu ne ñu rupture lay def, ñëw ci continuité bi ñu Amadou Ba jaayoon. Bu fekkoon ni continuité la kañ, kon dañuy reconduire Amadou Ba, dañ koy voter mu dem. Donc il faut que ñu xam ni problème bi du problème mu nit ku am ak Sonko problème, déedéet. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam même man mii dafa am man problème man, parce que lim ma waxoon ba tax ma jël sama carte dem voter ko, wax ñu bari nag ñu voter ko, dem ci ñu bari di leen wax ne leen voter leen ko. Toog naa fi ñu bari ne ma saa yow da ngay nelaw rek, yu bari yoo xamante ni ay jafe-jafe bu muy am, bu may wax di jéem a calmer di kii, nit ñi dem nañ sax ba ne ma yow mii de jomaay nga, jomaay kii nga nekk. Nit ñi sax dem nañ ba wax ko. C'est parce que bugguma woon lii am, musuma bëgg lii am, parce que man dama jàpp ni lii ndamu président de la République lenn rek la, même bu defarul dara, waaye tee nguur gi ànd ak Sonko ba 2029 mu ne ko yëf yaa ngi. Loolu rek man moom laa ko laaj, laaj ma ko woon leneen. Bi nit ñi di ruuxale, dama ne ñii mënuñu ci ñii dara, et pourtant am na. C'est qu'il faut que ñu xam ni mbir mi dafa am ku ñu dénk, mu wax ñu ne nii la ñuy doxalee yëf yi, mu yor benn projet boo xamante ni moo tax sénégalais yi voteel ko. Moom mu taxaw wax ko daan ne Ousmane biñ ko téewee, lu tax nanguwut kii, dafa jël yëf yi joxe ko génie politique am lépp pour projet bi jàll, parce que xam na ni projet bi bu dul moom keneen da koy jox keneen mu jàllale ko. Tey projet boobu nag moom ci jëmmi boppam projet ba lañ yoratut, ña nga ca leneen yeneeni mbir. Lii mooy li nga xamante ni bi mooy problème bi. Donc nag Yàlla na la sunu borom may ndam ci li nga xamante ni moom nga bëgg pour lépp daa dee dellusiwaat. Bu dee mën nga booy ba nga xam ni beneen problème amut, parce que Ousmane Sonko mi ngi ci li nga xamante ni moom lañ digoon Sénégalais yi. Fexeel Diomaye dellu si ci li nga xam ne moom lañ digoon Sénégalais yi, fexeel président dellu si rek ci li nga xam ne mooy programme bi, pour nga xam ni nekkul ni da ngay dem ci kii sax di dem ci kële, mel ni da ngay jubale ay nit, déedéet. Waaye fexeel dem ci moom, fexe mu dellu si ci li nga xamante ni bii fa la ko Sénégalais yi di xaar. Loolu rek mooy li nga xam ni moom lañ kii. Yàlla na ci sunu borom may ndam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ci may ndam. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu ki nga xam ne moom la ñuy wax Ablaye Cissé, ma nga nekk ca TFM. Yëkkati na ay kàddu dal ci kaw ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax Abbas Fall ci ndaje maire yi nga xam ne moom la amoon. Kàddu yi la yëkkati, ñu déglu ko, je vous en prie.
Le maire de Dakar amul tenue, amul retenue quoi, parce que incident bi en fait mu ngi jóge ci assise, mun nañ ko waxee noonu, séminaire présidentiel bi entre le président et les élus. Mais nit gis nga, booy dem ci dara, am loo fa bëgg gis, loolu nga fay gis, parce que quand même affaire bi tàmbalewul ci cérémonie bi ci boppam. Balaa moo dem sax ma ngay artu moom Abass Fall. Te vraiment nag L'élégance républicaine voudrait que am na loo xam ne président de la République ku mën di doon dañ koy nangul rencontre yi nga xam ne nii mu ngi koy def. Nga dem fa rafetalal, nga bañ faa demit rafetalal, mais bëgg a dem ci lu nekk def ci politique. Franchement, c'est pas à la hauteur des enjeux. Qui peut contester quand même l'intérêt d'un dialogue des territoires entre le président et les élus?
Et les élus.
Boo ci demul, nga toog jàpp sa njàmbur. Mais xoolal sax li mu njëkk a def mooy waruñu dem foofu pour reporter élection. Mais quel est le lien, quel est le rapport? Tout n'est pas politique dans la vie. Et il faut arrêter ça. Franchement, il a pas tenu, il n'a pas de retenue. Et ça, c'est dommage quand même, parce que du sagu waa Dakar. Seen njiit nekk ci ay détails, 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 détails. Dakar dëkk bu rëy la. Kilifa yi nga xam ne yaa leen yilif. Parce que boo nekkee maire aussi, mais ay kilifa nga yilif. Mais tout le temps détail, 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 détail politique. Distribution de café, c'est pas ce qu'on attend vraiment d'un maire de Dakar quand même.
Wax naa ko fi démb de. Wax naa ko fi démb de.
Franchement, c'est en fait da ngay am kersa quoi, da ngay rus yenn yi, parce que débat quand même ci réew mi, président de la République, l'agenda solennel du président de la République, de penser que tout est politique. Mais un président de la République quand même, s'il ne fait plus ça, je me demande qu'est-ce qu'il va faire.
Ablaye Cissé, ndeysaan, dama ko déglu mu wax rek. Xam nga saa nit day wax nga gis li sabab wax ji. Prince yi nit day wax, mais li mu waxut di ko dugal ci ay biiri waxam moom ngay gis. Maanaam li muy wax, jubluwaayu wax ji moom ngay jël. Maanaam li nga xamante ni bi mooy li xew, Abbas wax ko, ñëpp xam nañ ne président day politique. Moom nee na lu ne buñ ko jël di ci dugal politique. Ndaje ma fële, bu fekkente ni ab journaliste nga ngay analyser, nga jàpp ne ndaje mi leneen la lu dul politique, kon yow mérité woo toog ci place bii nga toog di analyser, parce que loolu kon bokk nga ñi nga xamante ni bii ñooy sunu yaay yeeg sunu kii yi nga xam ne peut-être xamuñu dara ci wàllu politique. Président di leen bëlëf. Bu fekkee ne foofu nga bëgg a dugal sa bopp, mën nga faa dugg, waaye xam naa ne dangay naxu. Sa jubluwaay du loolu, parce que sa jubluwaay yaa ngi dénigrer candidat boo xamante ni bi leer na la ni candidat la boo xamante ni bi war na mën a jëlaat mairie Dakar. Nga bëgg a wan waa Ndakaaru ne leen kii matut candidat, kii maanaam moom nga bëgg a nappaaje foofu pour jaar fii, defe ni nit ñi gisuñu la. Ah kay, gis nañ la, parce que jàpp nañ ni war ngaa gën a muus lii nga waxee. Waaw, parce que boo bëggee wax ne Abbas li mu def xam na ko, parce que président day politique, woo na mairie, Abbas day politique pour xam le ndaje ma mu jëm. Sénégalais yi nañ xam ni ndaje la moo xamante ni bii dañ ko kaala, waaye ndajem politique la. Te ba mu demee it assisté na, gis na na nga xamante ni bi moo fa xew. Te képp ku suivre ndaje mi xam nga ni ndaje mii kat ndaje la moo xamante ni bii ndaje la pour defar coalition Diomaye. Ndaje politique la, ndaje politique la. Yéen bu fekkente ni da ngeen a bañ fu nit dem di fa yóbbu politique, wala fu président dem di fa yóbbu politique, pourtant da ngeen di ñaawlu li nga xamante ni bii mooy révision constitution bi, nga xamante ni dañ ci wax ni président waroo nekk njiital parti wala ngay diriger ay coalition. Dama jàpp ni foofu ngeen waroon a duut baaraam, dal di ne le fait que maire de Dakar di dem di douter ak yeneeni maire di douter rek, loolu war na tax président moom ci jëmmi boppam mu xam ni warta nekk chef de parti. Li mu waxoon ca njëlbéen nga wax ni day démissionner, loolu bu amoon kon lii dal Abbas du ko dal. Bu boobaa yaa ngi yéen a ngi analyser kon bu boobaa.
Mais bu fekkente ni bii da ngeen a ñëw jël ki nga xamante ni kii mooy Abbas mi nga xamante ni victime la ci yëfi, ngeen bëgg a dal ci kawam di ko nappaaje laa, loolu yéen a ngi teg ay jéego politique. Kan ngeen di liggéey nag, xaw ma ko, mais en tout cas jéego politique ngeen teg, parce que xam ngeen ni candidat Dakar yi nii ngeen ne nañ ko nasaxal, nañ ko nasaxal. Dem ngeen sax bay wax lu jëm ci ay distributeur de café et cetera, dugg na fi, génn na fi, façon yooyu nga xamante ni bi yéen a ngi koy wax, c'est pour minimiser ak saboter li nga xamante ni moom la def. Et pourtant Abbas am na hôpital bu mag boo xamante ni bii war na ko def ci Parcelle ba war a kii. Loolu yëpp dégg ngeen ko, dégg ngeen loolu, parce que ni ngeen def ba dégg wax jëlee, dégg ngeen li nga xam ne mooy programme bi nga xamante ni moom la kii war a def, hôpital boo xamante ni nangami milliards la war ko def ca Parcelles Assainies, et pourtant war a def pose première pierre bi, mais loolu tudd leen ko. Mais yéen a ngi ci ay détails ba noppi bëgg a wax waa Dakar ne leen waa ji du waaja. C'est grave. Président day politique, dafa am parti, dafa bëgg parti. Mimi Touré, dégg ngeen ko bërki démb boo Njaay, mu ne président dafa war a am parti. Ci loolu lay nekk, day liggéey, dajale ay maire. Ni mu dajalee maire yi, ñëpp xam nañ ko. Abbas daf leen a ëpp information, jiitu leen, gën leen a xam li ngeen yëgagut, nga xam ne ci kanam ngeen koy tiitre. Abbas xam ko tey. Maanaam yéen, Abbas dafa mel ni ci yéen rek Xudar ak yonent Yàlla Moussa bi Xudar di xam la ca kanam. Waaw, donc bu ko waxee mën ngeen a jaaxle, waaye peut-être bu ngeen jariñoo woon tuuti seen xel, mën ngeen a comprendre. Mbokk yi ak xarit yi, Sénégal toog na, football na ak Belgique, Belgique yi gagné ñu. Mais balaa ñuy ñëw ci toog gi ak yëf yi li ci xew, dañuy déglu Khady Diène Gaye, ministre des Sports bi nga xam ni moo fi nekkoon, nga xam ni indil nañu coupe yu bari, macha Allah. Nga xamante ni bi am na kàddu yu mu yëkkati woon. Ñu déglu Khady Diène Gaye, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati woon, après ñu ñëw soog a faram-fàcce. Je vous en prie.
Vous êtes dans un milieu aussi où certains acteurs aussi, eh bien oui, je suis désolée de le dire, au lieu de servir le sport, se servent du sport. Là aussi, je vous préviens, vous serez confrontés à de telles situations. Si vous posez des actes qui vont à l'encontre de leurs intérêts, bonjour les campagnes de diabolisation et les campagnes de critique et quelquefois même, ils mêlent la presse dedans. Mais ce n'est pas toute la presse sportive quand même, ce n'est pas toute la presse. Madame le ministre, vous êtes dans un milieu aussi où il y a des lobbies. Ben oui, je vais le dire. Où il y a des lobbies qui, eux, sont là et ne sont jamais prêts à faire avancer les choses tant qu'ils sentent que leurs intérêts sont menacés. Et c'est pourquoi moi je vous dis, le socle aussi d'une réussite au sein de ce département ministériel, c'est le respect du calendrier de renouvellement des instances. Et quelle que soit la fédération et le mouvement sportif. Et je commence par l'organisation faîtière mère, le Comité national olympique, dont le mandat a pris fin depuis quelques mois, mais je crois qu'ils vont aller en Assemblée générale immédiatement après la fin de ces Jeux olympiques de la jeunesse. Parce que ça, c'est un socle sur lequel repose votre réussite. Vous serez attaqué, hein, à moins que vous faites de la presse vos principaux amis. Et comme moi, je n'ai pas cherché à faire des amis, moi, j'ai cherché à servir l'intérêt général et surtout l'intérêt des acteurs et l'intérêt des jeunes.
Voilà, kaddu yi mooy yi nga xam ne moom la Khady Diène Gaye yëkkati, mu nekk ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la. Maanaam ku lay koo xam ne kii moo lay wuutu, nga yéene ko mu def résultat, nga wan ko ne ko maa la jiitu ci néeg bi, waaye bëgg naa de nga xool bu baax te moytu lii ak lii ak lii.
Ngir mën a atteindre say objectif, def ay résultats yu extraordinaire. Khady Diène Gaye nëbbul ministre des sports bi ko wuutu lenn, lobby yeeg lépp la ko wax. Ñi nga xamante ni bi taxawuñ pour sport dem, waaye boo menacé seen intérêt ñu dal sa kaw, jaxase la ak presse bi. Nee na nag du ñëpp, waaye une partie ci presse bi di la diaboliser. Khady Diène Gaye wax nañ ko fi lu nekk, mais terewul mu nekk ci li mu ne ba am ndam yi mu am. Khady Diène Gaye bi mu demee Coupe d'Afrique dafa ñëw def bilan. Gis nañ fi Coupe d'Afrique yoo xamante ni nit ñi dem nañ bilan, gis ngeen ko fi. Teg lépp ci axe, am fulla ak fayda, doxal yëf yi mu dox nag. Désordre bi nga xamante ni bi am na ci fédération bi ba Pape Gueye, footballeur international, wax ni bu ñu changé wut li am ñii fi ne dootul delsi. Mais loolu lu leer la que ni yëf yi doxut, dara doxu ci. Malick Thiandoum ñëw na fii di ñu di défendre ki nga xamante ni kii mooy ministre des sports, di ñu wax ne ñu chef compte comptable la fii, comptable la fa, comptable la fële, kii dafa def nii, dafa def naa, dafa def. Waa xam nga Malick Thiandoum, c'est normal mu wax loolu, parce que Malick Thiandoum defe na ni moom spécialiste amut fenn, parce que du spécialiste lenn. Malick da doon làmbatu rek ba daj lii ñëw toog, làmbatu rek ba daj lii mu nekk nii ñëw toog kii. Doon na reporter ay kii football, jékki-jékki nekk ca làmb ja, jóge ci football dem ca làmb di reporter làmb, jóge ca làmb ja ma nga fële ci kii bi. Moo tax bi muy joxee ne day wax ndaw si jaar-jaaram, di wax background bi mu yor, boolewu ci lenn sport. Khady Diène Gaye bu ñu la waxee fi mu jaar, léppam sport la. Yàgg ci milieu bi, xam milieu bi, xam ni yëf yi di doxee, escroc yeeg ñépp mu xàmme leen, ràññeet leen. Moo tax biñ jëlee yëf yi jox ko, yëf yi mën a dox. Waaye ndaw si, peut-être que ni li ko Khady Diène Gaye di wax, mën na ko jàppee sax ne ku ko yéene mu échec la, mais lim ko doon wax lépp lool la. Par yenn saa yi am na presse boo xam ne dañ lay yuuxu, mais pour jariñoo la, mais pas pour jariñ la. Liñ lay wax dara amu ci, te bu yëf yi catastrophe ñoom ñooy njëkk a génn able. Daw jéem a nekk ak presse bi xarit, soxlawu ko, jaru ko, parce que dañ lay dugal ci ay tappale rek. Jarul jéem a xaritoo kenn, li ngay def leer na. Buñ ko waxee ñoo xam, buñ ko waxul ñoo xam. Nekkal ci lu leer rek, def li nga xamante ni moom nga war a def. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Man gëm naa ni bés bu gaa yi jibbisee fii di ngeen dégg scandale yu ngeen mës a dégg. Yii ngeen di commencé dégg nii ay toq-toq la par rapport ak li war a yureeku. Lu bari xew na fa, ay caaxaan kese. Pape Thiaw, d'accord, am na yu bari yoo xam ne, mais tamit il faut nga xam, ngeen xam ni tamit xoolal yi nga xamante ni moom la ko fédération teg. Ba muy dem dañoo wax lu ne pour mu dem, ñuy lijjanti Hervé Renard ngir bu fekkente ni bi kii wut ñu jël kii ku la jëlal Coupe d'Afrique, ngay lijjanti beneen entraîneur ci kawam. Dem ñu ne ko signal fii, defal lii, defal la. Nee nañ ba Sénégal Norvège yëf yi sottiwut. Ba bi ñuy football ak Sénégal Norvège ñi ngi ci di këlañ këlañ, mën na di lijjanti match bi, di lijjanti ay contrat, yooyu yëpp mu nekk ci. Mujj ñu ne ko signal fii, boo demee boo demul quart de finale xaw ma daa dee loolu. Loolu yëpp xew. Donc il faut que ñu tegaat yëf yi ci kii. Moo tax par exemple saa yi da ngay comprendre yenn yi nga xam ne xew 2-0. En tout cas Khady Diène Ñi ngi dellu encore une fois di la féliciter. Coupe d'Afrique bi, coupe du monde bi ma nga yàqu ci ba président daanelee gouvernement bi. Man booba laa jàpp ni booba la yëf yi yàqu. Nan la ñuy demee lu toll ni coupe du monde, nga am li nga xamante ni bi am nga ko, timing bi moo baaxut, nga ne yaa ngi daaneel gouvernement. Quand même, joueurs yi biñ ñëwee fii di dem, def naa ci fii émission ne joueurs yi ku leen gis xam ne nekkuñu. Yow ñu ñëw indil la coupe, capitaine bi ne la sunu ñaari étoile yii, sunu ñaari étoile yii mi ngi mel ni yéen ñaar ñii. Loolu mooy xanaa kon yéen ñaar ñii du ngeen tàqali ko. Moo tax man ma tiit léegi ci étoile bi, ah, ak affaire Mali bi, kii affaire Maroc bi, ma tiit ci benn étoile bi de. Waaw, parce que dane sunu ñaari étoile yi du ngeen tàqali, mooy wane ni yéen ñaar la. Nga fexe ba tàqali ko kenn ki yow. Moo tax ba affaire Maroc bi ma tiit ci. Benn waaye dafa wax, dama yem ci moom benn vidéo, mu def benn jàngat bu extraordinaire. Mu ne Sénégal Belgique 2-0. Mu ne 2-0 yooyu mooy 2 ans Diomaye. Mu ne bi ñu amee deux, Diomaye dafa kii, Pape Thiaw dafa changé équipe bi. Mu ne Diomaye bi mu defee 2 ans moom it dafa changé équipe bi mu àndaloon di loolu. Ma ne ko kon de Yàlla bu ñu am résultat bi, kon de musiba am. Yàlla bu boobaa moom musiba am. Loolu bu boobaa musiba am. En tout cas mbir la moo xamante ni bii mbir mu doy waar la. Mais en tout cas lu mu mën di doon mooy Sénégal toog na, waaye nañ Yàlla, nañu gërëm mag ñi nga xamante ni bii indil nañ ñu fi lu ne, ay Sadio Mané, Koulibaly, ay Gana Gueye, et cetera, ñoom ñëpp, ay ñoom Cheikhou Kouyaté, ñëpp daal, maanaam ñi nga xamante ni bi ñëpp participé nañ pour indil ñu Coupe d'Afrique ñaari yoon, yóbbu ñu Coupe du monde ñetti yoon, ñoom Crépin, ñoom Nampalys Mendy, ñoo ñëpp wax dëgg fa Yàlla, ñoom Sabali, et cetera, maanaam daal ñëpp daal ñi nga xamante ni bii def nañ lépp jàppale Sénégal, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di wax ni vraiment kontaan nañ ci ñoom, bégal nañ ñu, bégal nañ ñu. Di ñaan tamit seen rakk yi nga xamante ni bii ñoo fi nekk, ñoom tamit suñu borom dëggal leen ba jaloore yi nga xam ne seeni mag def nañ ko, li ci kanam ñu def, ñu am ay guddeeki bëccëg yu leer naññ, yoon wu leer naññ, ba ñu def lu raw li nga xamante ni bii mooy li seeni mag def. Parce que ñoom Sadio dañoo ñëw fekk fi loo xamante ni bii ñoom Kalidou Fadiga, ñoom El Hadj Diouf, Moussa Ndiaye, et cetera, ñu am loo xamante ni bii def nañ ko fi. Ñooñu it biñ ñëwee dañ fay fekkoon loo xamante ni ñoom Jules François Bocandé def nañ ko fi. Donc àddina noonu la. Ñoom Sadio biñ ñëwee teg nañ li nga xamante ni bii marqué nañ seen empreinte. Waaw, mu ne fang nag, ñépp di ko gis. Jël nañ ko, jëlaat ko, yóbbu ngeen ñu ay final Coupe d'Afrique, yóbbu ñu ay Coupe du monde, donc mérité ngeen jërëjëf. Mais aussi tamit ndaw ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo leen war a wuutu, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it ñu gis fi seeni mag yóbbu baar bi, ñu yóbbu ko fu ko raw.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, comme toujours, comme d'habitude, niñ leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker, des commentaires, indi seen contribution. Mu ngi noonu, loolu dina si am solo, dina tax contenu yi gën a yaatu ba ñëpp di ci mën a jot.
Mu nekk ay jàngat yu ama ama am solo, mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, Sa Ndiogou daal di koy amal comme toujours ni mu koy defee, analyse yu ama ama am solo yi nga xam ne nag, mbokk yi, da koy daal di amal. Gannaaw bi nag ci loolu, gannaaw président Diomaye kàddu yo mu yëkkati woon, ki nga xam ne moo di Khady Diène Gaye moom it aussi la mu waxoon ci suñu sport bi, li fi xew mel na ni daal junjoon na ko, waaye jot nañ see gis mbir ci loolu sax si la ñu taxawee, ndax ñaari député wax nañ ne député sénégalais ñoo ngi waajal ab li nga xam ne moo di résolution ngir taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir xam Fédération sénégalaise de football ci yan anam lan yore xaalisu fédération bi ak seeni doxalin. Mooy noonu mu nekk mbir mu am solo. Sénégalais yi ñu ngi koy xaar ndax dañu jàpp ne daal xaalis bi ñu gagné woon, est-ce que dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal? Parce que attention, 16e de finale bi ñu dem, encaissé nañ. Ginnaaw qualification bi nga génnee sa poule, encaissé nga xaalis boobu, anamu lan gagné woon ci Coupe d'Afrique bi? Mbir yi daal mu ngi noonu ak li ñuy waxal équipe bi yëpp. Doy na waar, doy na waar. Fédération bi, xaalis bi naka lañ koy yoree? Waaye aussi tamit daal, Sénégal yu bari bari li ñuy ñaxtu jamono bi mooy daal ñu dimbalee ñu may ñu. Waaw, dañuy wax nañ dàqu coach bi, dàqu coach bi, mais boo dàqee coach bi, continuer même fédération bi fi nekk, ministre des sports bi fi nekk, mu ngi noonu. Doy nañ waar lool nag. Wax dëgg fa Yàlla, da ngay jàpp ne problème course nga amoon, mais problème maanaam ay njiit moom nga am. Sénégal loolu moo ñu arrivé. Wuteeg loolu nag fële ca Corée du Sud, comme ni ñu ko waxee woon si intro bi, président sud coréen bi, moom président sud coréen bi dafa santaane daal ñu amal ay enquête, maanaam lëj mët enquête nan lan def ba choisir tabbu sélectionneur équipe nationale bii di Hong Myung. Waaw, mu ngi noonu, ndax daal dafa gis ne daf leen rusloo, daf leen rusloo, donte tekki na ndombal tànkam, teewul daal askan wa am na ñu dem ba ne daal dinañ ko faat. Mu ngi noonu, équipe nationale bii di kii sud coréenne moom nag ci groupe bi lañ leen éliminé. Yéen a ngi fàttaliku moom bii nag bokkoon na si ñu doon xeexal li nga xam ne moo di troisième place ba, te ñu mujjee jàll si kawam. Lii daal moo xew fële ca Sud Corée. Mu wuteeg loolu nag sunum réew xam ne daal mën nañ ne ngay fi jaar def lu la neex te du mujj fenn. Ñu bari nag sénégalais li ñuy wax sélectionneur bi Pape Thiaw, Pape Thiaw maanaam daal askan wi la tayle, ndax problème yi am yëpp bu génnoon wax askan wi dañuy bu di ànd ak moom, dañuy ànd si côté, mais nag waxul, deful dara. Loolu daal la askan wi mere ki nga xam ne moo di Pape Thiaw, ndax gis ngeen li fi xewoon ca Maroc, askan wi génn xaw, gis ngeen li xewoon ci cagnotte baak yu ni mel. Sénégalais yi defoon loolu ñoo fi nekk ba léegi. Kon nag bu génnoon wax avant ñuy dem si Coupe du monde bi ak problème yi am yëpp, mbir mi mën naa bañ a àgg fii. Waaw, Sénégal daal jamono bi fédération bi dañ gis ne daal raxas ko ba mu set wicc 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 daal jot na. Mu ngi noonu. Kii di fële ci Allemagne dañ koy jeexale, mbokk yi, ci wàllum sport ba léegi la ñuy des si Coupe du monde boobee nga xam ne daal jamono bi bëri na dëkk yoo xam ne daal coow yaa ngi fay jur ndax élimination yi am ca Allemagne. Julian Nagelsmann mi doon tàggat équipe nationale bu Allemagne, moom daal gannaaw tekki na ndombal tànkam, kii di Jürgen Klopp mi yoroon équipe bu Liverpool, moom moo ko fay wuutu. Mu ngi noonu, moom mi nga xam ne moo yoroon Sadio Mané ca Liverpool, jaar Dortmund, toj na Liverpool aussi tamit. Mu ngi noonu, moom daal di ab allemand moo war a yor équipe nationale bu Allemagne boobee nga xam ne tamit moom it fa ko Sénégal, fa ko monde sport doon xaar daal, gisatuñ ko fa moom Allemagne boobu. Fédération Sénégal de football nag moom it nee na day plainte ñi nga xam ne dañoo yëkkati ay kàddu ngir tuuma jëmee ko si ñoom. Mu ngi noonu, soirée de gala ak alcool bi nga xam ne daal wax na daal dañ ko doon def yu ni mel. Si loolu sax jour bii di kii di Nicolas Jackson moom aussi tamit daat nay génn weddi ay tuuma yuñ teg si kawam, que ni daal naanut yu ne mel daal yuñ teg si ab deram teg, weddi na ko ba mu set ci. Beneen jour bi di Pape Matar Sarr tamit weddi na tuuma yiñ teg si kawam ne dafa doon jàppanteeg Pape Gueye. Nee na loolu aussi tamit amul. Moo ngi noonu, lii nag mënul ñàkk ci ab équipe. Waaw, bu problème amee rek moom, yenn élimination yi bu amee rek dafay am lu mu jur. Loolu la nañu comprendre rek, incha Allah, te waajal CAN 2027, incha Allah, ñu dem jëli ko. Mu ngi noonu.